Jaaraama Ndey Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa njare njaay, saw nga ñi rot na yaa texe.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen dalalaat ak jàmm ci seen émission bi di Mame Seynabou Ndiaye, seen chaîne bi di Jazboul Mouride TV. Di leen dalal ci seen émission bi di ëttu Mame Seynabou Ndiaye. Ëttu Mame Seynabou Ndiaye ne fas yéene waxtaane ay jikko ci soxna su tedd soosu di Mame Seynabou Ndiaye. Tey nag ñu dalaloon fi soxna Jee Fall, moom sëtu Mame Saliou Fall. Soxna Jee, siyaar nañ la bu wér a wér a wér.
Ñoo ngi ziyaar bu baax a baax sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ziyaare itam sunu jëwriñ ci yoon wi, maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm, di ko ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bismillah, soxna maam Sey.
Soxna Jee moom sëtu Maam Saliou Fall, moom lañ dalaloon tey fii ci suñu émission di ëttu Mame Seynabou Ndiaye. Tey nag ñu wax ñëw ngir waxtaane ay jikko, waaye ay melokaan yi nga xam ne soxna moom la war a toogee. Ndax soo déggee ëttu Maam Seynabou Ndiaye rek, sa xel day dem ci ma Ndey Seynabou Ndiaye, waajuru Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Waaye yow mi nga xamante ni dangay sët ci Maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye sët ci Maam Saliou Fall, ngay soxna di jàmbaar, bëgg loolu yoon wi te di ci dox. Ma doon la laaj, yéen ñun ñi nga xamante ne ay soxna lañ te di ngeen jukk di dox ci yoon wu sell, ñi nga xamante ne dañu nekk ci yoon bi te maanaam amuñu bunt te noo ngi toog di dox ci yoon boobu ba léegi te amuñu bunt, am nan lañu mën a def? Ndax royukaay yaa ngi fi, ñi nga xamante ne danoo mata roy ñu ngi fi, waaye léegi bunt yooyu moo fi nekk te ñu war cee aw. Ana ñoom yan nan lan nga leen mën a wax ngir bunt yooyu nan lañ ci mën a def ba jàll ci?
Waaw, laaj bi de am na solo lool. Comme ni ko générique bi ni indee ci waxi mag ñi, ni ko Cheikh Moussa Ka doon waxee rek, waaw, jaaraama Ndey Seynabou Ndiaye la soxna Jaara yoroon di jaay, yaa ko mosal waa Njara Njaay. Kon loolu rek war na ne ni royukaay yi ñoo ngi fi, te njott naa ne laaj bi moo waraloon ñu taxawal ay daayira ak ay mbootaay yoo xamante ne ni dina dimbali nit ñi ci ñu xool fu ñuy teg seen bët ngir mën a egg fa soxna yooyu tey, donte mënatuñ ko sax, waaye ñu taasu ci seen barke, jéem a aw ci seeni tànk. Waaw, kon yoon yi bari na, waaye xanaa ñu jàpp ci tey ñàkkul benn soxna bu nekk ci biir Ndakaaru gi te nekkul ci ab daayira, te biir daayira yooyu bari na fa ñoo xamante ne nii ay royuwaay lañ. Buñ leen xoolee, ñu xoolee leen ku nekk ki nga nekk rek, ni ko Cheikh Abdoul Hakim doon waxee naan ku ci nekk dangay xool ci sa moroom sëriñ bi. Waaye dama jàpp ni kon ñun soxna yi, soxna su nekk suñ xoolee ci moom soxna Jaara, mbaa amaana ñu xoolee ko Maam Seynabou Ndiaye rek, dinañ defaroo ci wetam ba mën a am ak selleteef ngir mën a jëm ca kanam.
Ku bëgg a aw ci aw yoon da ngay roy maam soxna Jaara Jaareetulaa, waaye nga roy maam Seynabou Ndiaye moom waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Soxna Jee, nga nekk ci kër, nekk ak say waajur, ngir maam Seynabou Ndiaye gis nga ne mu daan tarbiyoo ay waajuram, te Ndakaaru dafa nekk dëkk bu doy waar ba nga xamante ni liggéeyal ci sëñ bi yombul, ak nga gis ci li fi xew ak jamono fi mu toll, maanaam nga nekk soxna nekk ci kër, ñu amal la yu metti yu ñu lay tegal yoo xamante ni dangaa war a liggéeyal sëriñ bi. Ñooñu nan nga leen di wax, noo mën a def daal ba mën a tarbiyu say waajur? Ndax maam Seynabou Ndiaye dafa tarbiyu woon ay waajuram ba am seen ngërëm, ba dem sax bay tarbiyu ku tedd ki. Waaw,
Nekk soxna rek daa metti, rawatina nag nga nekk ak say waajur, ñooñu danga leen di war a fonk. Te sunu mag ñi li ñu am rek fonk akum nangu akum déggal seeni kilifa ca lañ ko amee, muy soxna yu tedd yooyu noonu. Maanaam boo nekkee ci kër ak lu mbir ma tartarit, war ngaa mën a ànd ak nangute ak oyofte ba am li nga bëgg. Ndax yoon wi moom bu yombee rek yaakaar naa waruñ koo bëgg, ndax ñoom seen lépp daa metti woon. Ngir tey lañu jot résultat yi, mën naa ko wax, ndax ñun tey résultat yi ñun ñoo ci ëppale, ñun ñoo koy gis, waaye ñoom dañoo liggéey rek wéy. Waaw, kon lépp jaayante la, waaye amaana boo nekkee ci kër soxna moom dangay muñ, nangoo muñ lool, ndax ñoom dañ daan muñ. Te sunu boroom sax li mu yor da koy jaay, mayewul dara.
Déedéet.
Waaw, li mu yor ginnaaw da koy jaay, te muñ a koy maye, muñ a koy maye. Dangay nangoo muñ, woyof, ngir yoon bi moom bala nga cee dugg it faaw nga ànd ceeg sa ndigalul Waajur.
Ndax foogoon ni dafa am melokaan ba nga xamante ni moom nga war a mel ba say waajur wóolu la, def ci yow kóolute goo xam ne danay xam ne kii yoon bi muy aw amu ci yenn gàkk-gàkk. Waaye defe naa ne boo demee bay aw ci yoon doon soxna, dem ba say waajur am lu ñuy foog ci yow rek, daanaka na nga doxee la. Waaw, na nga doxee la, maanaam soo bëggee dox ci yoon wu leer da ngay roy soxna yi. Waaw, xam nga di durus ci xaside yi, di jàng alxuraan, waaye di aw ci yoonu sell wi, di sol lu yiw ba ku la gis dalay fonk. Loolu boo ko defee maanaam say waajur duñ la gis di am ci yow dara loo xamante ni dañ koy foog. Ci yoon woowu daal laa yaakaar ni soxna yi war nañ ci góorgóorlu bu baax. Nga ngeen nekk ngay étudiante di jàng, di set di étudiante di jàng, nekk ci université bu mag boobu noonu, ngeen taxawal fa ab daayra. Ndax daara bi làmboo na ay soxna yoo xamante ni ñoo ngi ci di ci bay seen waar.
Nii dañoo taxawal daara joo xamante ne ni daara soxna Jaara Xidmatul Xadim lañ ko tuddee. Daara ju mag ji Xidmatul Xadim la, waaye ci biir dafa am ay soxna yoo xamante ne ni maanaam soxna Jaara ak Ndey Seynabu Njaay lañ def royukaay ci ñi ci yaay faal wala baay faal. Amaana képp ku ciy murid it bëri na ci ay soxna Jaara yoo xamante ne ni ñu ngi ciy góorgóorlu. Waaye tey jii maanaam yoon wi dafa toll foo xamante ne ni looy roy roy royit li nga wax rek, maanaam boo meloowul noonu rek nit ñi duñ la wóolu. Waaw, te kóolute dafa am solo. Ni ngay mel rek ci la la nit ñi di wóoloo ba di la bàyyi ngay dem fu ne. Waaw, ndax daara yi amaana dëkk bi ni mel gën a guddee léeg-léeg itam, waaye lépp rek ci li nga wan say kilifa bañ wóolu la rek ci lañ lay mën a nangulee loolu nga ànd ceeg ñoom. Ñuy ay jàmbaar lool it di ñu yiw, seenum jàng sori lool, waaye teewul ñu ngi góorgóorlu ci xasida yi ak ci téere xam-xam yu baree bari. Waaw, niki noonu tamit yiw, te foo leen gisit def leen royuwaay.
Waaye ñu ngi sóoraale ni ab Baay Faal dafa war a sell te set te am na mu melokaano, ndax aw ci ab mbedd ñu lay joxoñ naan Baay Faal baa ngi nii, te melowoo woo xamante ni ab Baay Faal du ni. Waaye ndax soxna yi ne foofu ñu ngi góorgóorlu, ndax buñ dañ ne yaay faal waaye ne Baay Faal, waaye Baay Faal mooy lan ak yaay faal mooy lan, maanaam danoo war a meloo mel moo xamante ni bu ku leen gis da leen di fonk, da leen sopp. Ndax soxna yi ne foofu ñu ngi góorgóorlu ci sell, ñu ngi góorgóorlu ci yiw ak ku leen gis fonk leen.
Ndeysaan, doguma la ni ko si Cheikh Fall Mbawar doon waxee rek, biñ koy wax ay mbirum gel, dañuy gel sell ko gën. Waaw, kon maanaam sell gi dafa am solo, te tamit kenn du nekk ci yoon wi te àndoo ak cell te gu war. Te Baay Faal li ñuy wax naan da ngay bàyyi lépp faale Yàlla, te Yàlla moom yaakaar naa kenn du fa dem ak takk ki boo bëggee mu wuy si la. Kon boo nekkee ci yoon wi di góorgóorlu ci yenn yi, bëgg am ci ngërëmal sëriñ bi, wala ngay topp ñoo xamante ni ay royuwaay la, fañ jaaroon danga fay jéem a jaar.
Dëgg la.
Waaw, te soxna yooyu xamee nañ leen yiw, xamee nañ leen sell, xamee nañ leen nekk ci li ñu war a nekk, pas-pas dëgg. Waaw, loolu moo tax jikko yooyu la daaree soxna Jaara ji jël tey di ko xool, moom lañ teg seen kanam, moo tax ñu tuddee ko daaree soxna Jaara. Waaw, ngir aw jàngin waay itam noonu la ñuy royee Ndey Seynabu Njaay rek. Waaw, ginnaaw la soxna Jaara yoroon moo ñu ko mosal kay.
Ba pare màggal gi nga xamante ne dañ koo jagleeleen maam Seynabou Njaay, moom dafa jël lépp jox ko maam soxna Jaara, daf ko jébbal ngir ab taalibeem, ngir maam Cheikh Fall ni mu daan tarbiye ku tedd ki ngir taalibe moom, comme que day pàgguteefu maam soxna Jaara Buso, moom dafa jëloon lépp delloo ko ko. Waaw, te defe naa ni loolu yëpp tey moom la ñuy jël delloo leen ko yéen waa kër maam soxna Jaaratulaa. Waaw, ngir daayira bi ba muy sosu bi ngeen koy taxawal, ndax jugoo leen rek loolu fekk si leen, ndax Ndakaaru daa xaw a yëngu te xaw a doy waar, jugoo leen rek loolu wuy si leen, ana fan ngeen jaar, ana nan ngeen def, fan ngeen jaar ba mën a boole soxna yooyu yëpp ñu bokk ne doon benn say di durus si xasida yi ba pare di jàng alxuraan?
Waaw, loolu lépp rek day delluwaat ci melokaan. Maanaam boo jëlee mbir teg ko ci sa kanam ni lii laa bëgg a roy, dangay fexe ba képp ku la ciy fekk si fekk la ci daw. Waaw, li ñaan booy jiitu, booy wane fi ngay aw daa war a leer.
Dëgg la.
Daa mel ni soxna yu baax yooyu noonu ñoom noonu lañ def rek ngir ni donte am na ñu ci bokk fu baax ñoo xamante ne nii ay doomi soxna lañ, waa imaana dañoo wàcce lépp ñëw nekkaat ak ay taalibe ànd ak daayira, duñu bëgg sax di fësal suñu bokk wala dara.
Waaw, waaye teg melokaanu taalibe, melokaanu royteef, noonu la ñëpp di ci xool ba bay àgg fi ñu àgg tey rek. Waaw, ci loolu la ñu xool, ndax mbooloom soxna moom moo ni mel. Du yomb nga wax nit ki awal fii rek moo aw fii, waaye li muy xool bu ko doyee rek mu adopté loolu. Waaw.
Lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi nga xamante ne dañoo nekk ci jamono ak jamono nu mu tëddee, lan nga leen ñu soññ ngir ñu mën a ñëw roy soxna yu tedd yooyu?
Mbokk mi fi jóge bu yàggut ci émission bi waxee rek di wane ni que ni ëttu Maam Seynabou Ndiaye moom mu ngi def ay jàngale yu am solo yoo xamante ne nii ku ko topp incha allahu di nga àgg fa soxna yi àgg. Soxna Baali di ko nuyu bu baax, mu ngi wax barki démb naan wàlliw yaa ngi ci kaw bëgg a wàcc, dañoo gisagul jaar waay. Njort naa ni loolu rek soññeefte la ngir soxna yëpp jéem a sell, jéem a yiw, gën a mel nu baax ngir ñu am way yi ñoom soxna Jaara ak Maam Seynabou Ndiaye amoon.
Ma la bëggoon la cof tuuti rek ngir laaj la, comme que dangay sëtu Maam Cheikh Fall di sët ci Maam Saliou Fall, ngir lan nga jàng ci Maam Seynabou Ndiaye, lan nga jot a xam ci moom, ci ay jikkoom ni mu daan doxee?
Soxna su mënoon a muñ lool, ndax xam naa ne ku xool ci Cheikh Ibrahima Fall nga xoolaat ci rakkam ja Maam Saliou Fall rek xam ne ñaari mbër liñ naan ñaari kuy duñ bokk mbalka, waaye yow nga boole ñaari kuy ci sa biir mbalka ba pare maanaam bàyyiwul moroomam. Loolu jàmbaar da koy am, ku mën a muñ a koy am. Te soxna Seynabou Ndiaye da doon muñkat, ndax dégg na lu ne biir kër Sëñ Ahmadou Fall sunu maam, waaye mu ànd koog muñ ba am li mu am tey. Muñ, woyof ak nangu te liggéey, ñafe ko, jaare lépp ci oyofte ak taalibe. Waaw, doon tarbiyu lool borom kër. Lépp lu ñuy wër ci soxna Jaara rek tey am na ci Maam Seynabou Ndiaye ba tax mu am ñaari mbërëm yi. Ndax bu Cheikh Ibra nee lu dul Cheikh Ibra Fall wasin na dégg naa ko, kon moom ndeyam lan la war a muñ? Kon ndeyam kon xam nañ ne war naa dégg lu ne. Wa ilaa tamit nga amaat Maam Saliou Fall mbër koo xam ne nii daanaka mooy docteuru l'islam yi ca Daaru Xafoor te bëggul woon dara. Kon ñoom te ñoom dañoo nekk ñoo xamante ni dañoo jàngee seen biir kër nday, dañoo jàngee seen biir kër nday door a génn. Maanaam ñu ngi jàngee ci soxna Seynabou Ndiaye ni rak day topp magam, loolu fa la ko jëlee, ndax moom neewoon na moom rek matoon naa dem, waaye dañu ko duma njëkk a woote ndax yaay mag, kon Cheikh Ibra dama wuyu. Kon loolu ci yar ba la. Kon soxna Seynabou Ndiaye daa nekkoon yarkat, nekk ku doon tarbiya, nekk ku woyof, ku muñ, ku ñu war a xamit, ku ñu war a gën a dolli gëstu. Li ci mel ni barab yi dinañu dimbali sama mbokk soxna yi ñu gën a xamaat kan mooy sunu Maam Seynabou Ndiaye.
Waaw soxna Dieng, li nga wax ci Maam Seynabou Ndiaye rek moo ngi noonu. Dafa nekkoon jigéen joo xamante ni da daan tarbiyu comme ni nga ko waxee ci sa biiri kàddu. Mu nekk kàddu soññe yoo xamante ni jigéen ñu bari war nañ cee jàngee lu bari bari bari, ndax jamono ji ñu toll roy ci kilifa yu baax yooyu. Man dama leen di wax ay kilifa, ndax maanaam dañu nekk ñoo xamante ni roy ci moom mooy ñooy suñuy njariñ. Waaw, te da ngay gis ñoo xamante ni ni ñuy doxee ci yoon bi sam njàmbaar rek. Waaw, sam njàmbaar rek, ndax Maam Seynabou Ndiaye dox ci ay tànk Maam Seynabou Ndiaye bëgg koo rey moo tax nga am melokaan bi nga am ba ñu dalal la ci ëttu Maam Seynabou Ndiaye. Soxna si kon teg na la loxo. Waaw, Maam Seynabou Ndiaye dafa ni mu nekkee woon ak boroom këram moom Ahmadou Fall Rokhaya, tarbiyu woon na ko tarbiyu ba nga xamante ni bañ denc ko njare kër saale. Kon lu soxna si liggéey la, soxna si moom moo ko liggéeyoon, moom moo ko liggéeyoon njare ba ñu denc maam Ahmadou Fall njare kër saale. Waaw, jigéen ñi, soxna yi nga xamante ni dañu nekk ci yoon wi, nan lan nga leen di wax seen digganteem ak seen boroom kër? Ndax dangay dund yoon bi ba pare bëgg a tarbiyu sa boroom kër. Lan nga leen di wax, ban doxalin lu war a mën a am dëgg dëgg dëgg? Xam nga muñ a jiitu, waaye lépp dëgg dëgg lan lañu war a mën a am pour am seen ngërëmal boroom kër, dund yoon wi ak tarbiyu sa boroom kër?
Yoon wi moom boo nangoo toppee tey muñ gi nga wax ni mooy jiitu ci lépp, ndax nekk kër moom daa day lu metti. Waaye njort naa ne kilifa yooyu nga wax, soxna Maam Seynabou Ndiaye tey war naa yee ñëpp ci ni ñuy nekkee ci kër, am ba làq sa ngërëmal borom kër. Ndax làq sa ngërëmal borom kër weesuwul nga am fi ay mbër tey samp sa mbër ba ñëpp wëlbatiku di ko roy. Kon ku ci nekk war ngaa mën a ñaan Yàlla yow am sa mbër. Waaw, Sa mbërum bopp te mënoo koo am ci lu dul muñ ak di nangu, déggal ak topp sa borom kër. Donte dangaa nekk ci yoon wi itam nga bañ a réeroo ak moom, ndax li ñuy wax naan soxna moom àjjanaam mu ngi ci tànki borom këram.
Waaw. Waaw.
Donte dangay dund yoon wi it, maanaam li bis ku baax ki doon wax naan rek bul nangu mukk ñu di la jëlee ci daara ci pencum daara ji di la taxawal ci mbumbaay. Kon loolu soxna bu ko nanguwul ba dugg kër doo ko nga mën koo wëlbatiku di ko bañ ba pare nga ànd ci ak sa borom kër, ndax sa borom kër bi la jëlee ci daara ji xam na ni yow mi kuy dund yoon wala ku koy topp tax mu jël la indi la ci këram ngir bëgg cee am ñu baax.
Dëgg la.
Waaw, ah gaa yi léegi dofatuñu, lu baax lañ bëgg, dañoo bëgg am ci mbër yi ñu ñëpp.
Waaw. Ndeysaan. Waaw.
Kon yow yaa koy sàkku ci ak nangu ak muñ ak woyof ak toppe, waaw, ak bañ a réeroo ak sa kilifa benn yoon.
Ndeysaan. Ak taalibe moom boo ko bëggee di sàkku di dox ci yoon wi nekk soxna, ngay nangoo dégg ba pare nangu di topp, waaye melal ni néew. Ndax ab taalibe boo ko bëggee doon moomatoo sa bopp, muy sa wàllum kër, muy sa wàllum sëriñ, ndax danga faa war a tarbiyu, kii it danga kaa war a tarbiyu, kon ñaar yëpp nga war a boole.
Wér na.
Soo ko boolee muy benn rek, mbër yooyu ñooñ duñ jooy pour wàcc.
Wér na.
Ndax ku ci mel ni maam Seynabou, maam Seynabou Ndiaye indi mbër mu mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye indi mbër mu mel ni maam Saliou Fall borom Daaru Xafuur, sa maam ju tedd jooju.
Wér na.
Waaye xoolal soxna Jaariyatu la maam Jaar Buso, indi ku mel ni Cheikhul Xadimal Mustafa yaakaari jaam ñi. Kon ñooñu ñu sell, ñooñu foofu rek lañ mënoon wàcc ci soxna yu sell yu tedd yooyu, ndax dañoo dëkkook alxuraan. Ñoom lépp lu ñuy def dañuy diisoog alxuraan, ndax bañ duggee seen biir kër borom kër lañu gëj a solu dàll.
Wér na.
Waaw, topp di tarbi waaye di dégg, gisatuñ leen ngir am doom ju baax, waaye jur ku tedd ku sell. Maam Seynabou Ndiaye bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee jamono ci sunuy nopp, dafa woo waa Njare gépp ne leen indi naa mbër ci làmb ji, waaye xaw ma fu muy bàqoo. Kon kooku daa xam li xew.
Ndeysaan.
Maam Seynabou Ndiaye kenn du moom, bu ko xool maam Cheikh Fall jaar-jaaram fi mu jaar ba fu mu agsi, te da koo gunge, dafa gunge maam Cheikh Ibrahima Fall ci lépp, lépp yi maam Cheikh Ibrahima Fall ci kanamam la.
Ndeysaan.
Waaw, mu nekk ndey ju baax na. Maam Cheikh Fall daan na wax ni jamono de dina dem ba kër yëpp li la ñuy jooy ndey ju baax. Maam Seynabou Ndiaye mooy ndey ju baax.
Ndey baax. Waaw.
Waaw, waaye di xanaa ak a soññewaat rek di wax suñu mbokku jigéen ñi.
Ndeysaan, doguma la. Doguma la. Tey ñun ñëpp xanaa ku nekk ñaan nga Yàlla nekk ndeyu daara.
Dëgg la,
Boo nekkee sa ndeyu daara, yow yaay nekk sa ndeyu borom kër ba noppi door a jël wàllum soxna bi indi ko.
dëgg la.
Te li ngay wax ci fonkeelu alxuraan googu noonu, ñoom ku ca daan dem kër tey yaa ngi teg sa bët fa ñoom soxna Hadijatu eggoon, ñoom soxna Aïcha, ñooñu lañ defoon ay référence, ay modèle. Kon tey ñun ña fekkee wut jamono jooju, ñoom dañ daan teg kaamil ñu ubbi leen, moom lañ leen daan yabee bu ñuy dem seen kër yi. Waaw, ñu xool seen référence yi foofu, jàng ko, xam ni ñii de mel am ku mel ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faat na, far na, mënatuñ koo am, waaye dinañ indi mbër mu mel ni moom buy dimbali ñëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci
Waaw, soxna Seynabou Ndiaye wane na ko ngir ni tey Cheikh Ibra Fall ak alxuraan loolu rek mën na beneen débat.
Waaw, kii daa indi mbër.
Te tey it ñoom it ñu ngi toppoo ci alxuraan ci suratul Xujurat, dañuy ñëwaat na yonent bi daan dundee ak ñeneen ñi.
Est-ce que
Ñoom it ñu ñëwaat ñun Baay Faal yi di taalibe yi, ñu ñëwaat loolu la ñuy jàngal ci ni ñu war a toppee ku tedd ki. Waaw, te loolu lépp seen nday ja la rek, ndax nday ja moo leen ci initié li ñuy wax, moo leen ko dalal baax, tàmbalee leen ko foofu.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan. Kontaan ngir dalal la ci ëttu maam Seynabou Ndiaye bii, di la wax nga tàggatoo, waaye tamit soññaat sa mbokk soxna yi ngir ñu dikkaat ci yoon wi, liggéeyal kilifa yu tedd yooyu noonu.
Ndeysaan, nga xanaa ndeysaan santaat bu baax a baax a baax, ndax bu ñu dalsee fii day suñu kër, te tey ëttu Maam Seynabou Ndiaye moom lu ñëpp war a doxal la, lu ñëpp war a topp la. Kon ñuy ñaan émission bi yàlla nañ ko gën di topp ngir njariñ yi ci nekk ëpp na solo lool ngir nit ñi di ko teewe, te xam ne di tuub lépp lu ci dëng rek ci sama kàddu yi la, ndax dañoo xamut te bëgg a wax, bëgg a dimbali nit ñi.
Dëgg la, ndeysaan,
Lépp lu ci jub rek ñoo xam ni baaxuk soxna si la, moo bëgg ay mbiram nit ñi war cee topp.
ndeysaan, dëgg la, ndeysaan,
Waaw, di soññaat mbokk soxna yi bu baax a baax, doonte man matuma royu waaye bu ñu xoolaatee dundum mag ñi, ku ci mel ne Ndeye Seynabou Ndiaye ak soxna Jaara, Ak sunu njiital daayira yi, soxna yi ni ñuy doxee, ñu jéem a topp ci ñoom rek ngir mën a am lu baax, ngir ñëpp moom lañ bëgg. Li ngay wax rek, ndey ju baax moom dinañ toll ba di ko rafle. Waaw, ndax sunu ndey yi tey yi ñu ngi tuub, ay jàmbaar lañ lool, ndax pour ñoom jàpp nañ ni samp nañ bër, waaye ku lay tere liggéey sëriñ bi wala dara, am na loo xamante ni dina metti lool ci koo xamante ni dafa bëgg te bëgg a def. Waaw, te Cheikh Fall doon na wax naan kat liggéeyu sëriñ bi, ku ci yónni sa soxna sax bu dikkee di sa borom kër. Kon soxna yooyu buñ bëggee egg foofu, bëgg a àgg ci, donte mënuñoo nekk borom kër, waaye am garaat boobu noonu, ñu sox sax ci muñ, yiw, sell te nangu. Waaw, ci te nangu daal, ndax ci nangu lañ mën a amee lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kontaan nañu loolu sax, kàddu yi di xanaa ak mbégte rek ak xol bu fees ngir ëttu maam Seynabou Ndiaye ñu dalaloon ci soxna Jee Fall, surtout maam Saliou Fall. Kàddu yu sell, moom muy jàmbaar ci yoon wi lool, waaw, te bëgg yoon wi lool, di dox ci roy soxna yu sell yooyu di ay kilifa. Waaw, di lañ leen indiloon ci seen chaîne bi di Jazboul Mouride TV, ëttu maam Seynabou Ndiaye, ngir waxtaane soxna si ak ay jikkoy sell, soññaat suñu mbokk soxna yi ñu ñëw liggéeyal kilifa yu baax yooyu, ndax dafa jot. Maam soxna Jaaratulaa, waaw, dëkkaale ak yàlla boobu, ak maam Seynabou Ndiaye di jàmbaar, waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall, muy jàmbaar. Nañ ñëw te roy soxna yi, jéem a liggéey, ndax mooy bunt bi te mooy yoon wi. Foofu la ñu mën a aw pour dem ca kaw, dem fu Waaw, waaw, fa lañ mën a jaar pour maanaam dem ca kaw.
waaw. Turandoo daa am solo.
Bu ñu bëggee dem ca kaw nag, dañuy aw ci bunt bi. Waaw, xam nga doo gis bunt di xëcc fenêtre.
Déedéet, doo tëb kër gi.
Waaw, di tëb kër gi, waaw, loolu wóorut. Kon dangay aw ci bunt, nan aw ci bunt yooyu. Te bunt yooyu mooy ñu sell, ñu tedd ñi, ñu kamaal ñi. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Jaaraama ndey Seynabu Njaay di soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa Njare Njaay, saw nga ñi rot na yaa texe.